Ndax nee na di koy ubbee dinay tax Yàlla musal la ci sa lori bakken. Nee na Iblis jaamu Yàlla bu mag la woon, ba àggoon ci martaba yu kawe. Waaye la ka sànk ba tax tey Yàlla rëbb ko ñuy muslu ci moom, baax na jullit ñi xam ko. Nu naka sabab bi loolu la naan mu ne bakkan mooy jur loolu ñuy wax beew ak naagu ak yëg sa bopp. Waaye Yusufa daf ñu ko firil ne: wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bissu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurun rahim. Bakken dey du jëme nit ki lu dul ci ay lor, lu dul ci lu bon, lu dul nag ki Yàlla na mu yërëm. Yërmande jooju nag moo nekk ci bismillahi rahmaani rahim. Moo tax mu ne lu jëkke sànq na ngeen muslu ci moom ba pare, muy bakken. Ndax bari na jullit bi naan auzu billahi mina sheytaani rajim te dara sellul. Bari na lool jullit buy muslu ci seytaane te daraam sellul. Ani ko bakkan ko ko sànk? Ñu ne bakkan. Ñu ne wan waxtu lañ koy xam? Ñu ne weeru koor. Ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa nu xamal ne dinañ ci tëj bunti jahannama yi, ubbi ci bunti ajjana yi, jëng ci seytaane yi. Ñu ne waaw, ani ñi nga xam ne ñooy moy Yàlla ci weeru koor, lan moo leen di moyloo ci weeru koor? Ñu ne seen bakken. Kon bakken lu mat a bàyyi xel la. Moo tax bàyyi lay indi toftal bi noonu, bismillahi rahmaani rahim, ngir mucc ci seen lori bakken, muslu ci seytaane mi nga xam ne bakken moo ko loroon muy la. Yàlla musal leen ci ñaar yépp, auzu billahi mina sheytaani rajim, te kenn mënul mucc ci moom lu dul Yàlla musal la si. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Yàlla ne ko samay jaam amoo ci ñoom benn pouvoir, mënoo ci ñoom dara. Kon nag lii Yàlla na ko Yàlla defal. Musal na sunu lori bakkan, musal na ci Iblis. Di leen di sant Yàlla lu bari, di leen jotal nuyoo xalifa bi, ndax ci moom la ñu jóge. Rakkaam bi yore kàddoom di Chérif Ousseynou, ñu andi wàllem nuyoo ak ahlu bayti ba, Seydina Mouhamadul Muxtaar mu Seydina Mandione nga fa, Imam Bachir nga fa. Ma ànd ak sama rakk Maam Libaas, mu xëyoon ak yéen fii ci wàccem kaamil bi, wéttali leen waxtaan fi ba ñu rafetlu waxtaan moom laa àndal mu dellu si wéttali ma. Ma ànd ak leen ci ahlu bayti bi, ñoom bàyyi ma doon ñoom raan ahlu bayti baa toog, ñu fekk fi ñoom sëñ Maamu, ñu gàttanu ak maire bi taala boroom dëkk bi. Nu ngi leen di nuyu, di leen andi nuyoo xalifa bi ak mbégte, ndax gis nañu yitte bi ngeen def bi ñuy ñëw, seetlu nañu loo xam ne xam na ne lii yitte dëgg doon lii am. Bés a ngi boo xam ne dafa ëmb ñaari ngëneel. Benn bi mooy Ashura. At mu beesu jullit ñi, Yàlla xam ne at ma door na booba tey muy 10 fan, waaye fukkeelu fan bi la ci Yàlla tànn, ca la doon teral ay yonentam. Ci ko xamul, bàyyi la ba muy randal géej, ci bés bii la ko randal. Ni yonent Yàlla Musaa xare woon géej ci bés bi, wa iz faraqnaa bikumul bahra fa anjaynaakum wa aghraqnaa aala Fir'awna wa antum tanzuruun, jotee Yàlla doon wax ci bés bi la ko Musaa defoon.
Reeri Tamxarit ya la géej buur rek, buur rek ut si kër ya. Cere ya yépp géej ga masque. Fekk jëkkoon na def noonu, Bàyyi Laay ne na géej gën maa yëpp, géej gën maa yëpp. Ba mu xëy moom Bàyyi Laay di uti géej, ñu naan dof na, dof na, géej gi randu. Bàyyi Laay naka may xer yii géej, jaamab Yàlla nga te Yàlla nu yónni, ñee xamuñu ma, yow xam nga ma. Xam nga ne mën a démb, mën a tey, sama xer yii nag bu ko paase bis ni ki tey. Te du ma yem ci loolu, bis bu ma génnee àdduna fii lay tëdd. Boo daree dara keneen nga jëkk ci man ba pare jàppalaay nga la ci war a géej. Ci bés yi la ko defee woon. Ba mu yéegal yonent Yàlla Isaa mi doomam, ci bés bii la woon. Iz qaala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawm al-qiyamah. Thumma ilayya marji'ukum wa ahkum fima kuntum fihi takhtalifun. Ci bés bi la Yàlla yéegale woon Isaa, ne wa maa qataluuhu yaqiinan bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Inni mutawaffi, mu nelaw, wa rafi'uka ilayya, mu yéegal, wa mutahhiruka min alladhina kafaru, daal di koy muccal ca ñay weddi ya, wa jaa'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawm alqiyama, thumma ilayya marji'ukum fa ahkum fima kuntum fihi taxtalifun. Loolu nag la Yàlla delloo si fii. Mahdi yu ñëw ne ma la démb, ma la tey, ànd ak Isa. Ndawal Yàlla la, say mbokk di dañ la xoxatal. Wa qaala alladina kafaru li rusulihim lanuxrijannakum min ardina aw la tuudunna fi millatina. Fa awxa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna zalimin wa lanuskinannakum al arda min ba'dihim, dhalika liman xaafa maqaami wa xaafa waidi. Ba ci sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yee dajal nañu ak moom, nekk dañu bëgg nga bàyyi oote bi, toog say mbokk fii, lii xamuñu lu ko jar. Moo tax day wax ne ku yaakaar ne ajibu daa'i laay ji bàyyi laay wax day loo xam ne bëgg amu nit dong mu tax nit di ko def, coono yi ci nekk jar ko. Nit ñaa ngi fi ami mbooloo, ëpp bàyyi laay mbooloo, taw xuñu baat boobu. Kon ki ko wax tey ko Yàlla ko wax loo, ndax boo xam ne boo ko waxee tàggoo ko mbokk, fitna dugg, lan moo ko fi jar? Ba àjjana nit daa ngi dugg àjjana te waxuñu aji day la. Moo tax waykat bi ne ku Yàlla yónni doo oote, waaye ko mu yónniwul doo oote. Oote ba am 128 at tey. Bàyyi laay génn neuf, moo xool ne bés moo génne àdduna bu ma dencee, su ma amee 100 at ci biir suuf, Yàlla dina yëkki raayoo nit ku ñuul. Sëñ Ablaye wax na ko ba tàyyi, rakkam ji Chérif wax na ko 25 ba tàyyi. Ñu toog ba 8 di dugg 9, États-Unis gën Yàlla def ku ñuul faloo fa. Te noonu la ko Baye lay waxe woon. Wallaahi moo ko waxoon. Lu kenn foogul woon. Moo tax na su ñoo xam ne bu ñu xoolee mbir mu fekk histoire dañuy jooy. Ndax dafa metti. Waaye bu ñu déggoon ndégg fii, dinañ xam ne Yàlla rek kam, innahu ala kulli shay'in qadir. Te oote bii day ñu ëpp doole ku ne, ndax ba Bàyyi Laay di oote bi boobu tubaab yi la fi nekkal. Mu ne 3 at, 3 weer, 3 fan. Nu ne woo Limaamu la mu wax. Mu ne ma ne 3 at, 3 weer, 3 fan. Bàyyi Laay ba mu amee 3 at ca oote ba ci la natt wi ñëw, ci la ko tubaab yi song. Ba mu gàddaayee ñëw fii, 3 fan la def fii sa place bi. Ba ñu ko jàppee yóbbu Gore, 3 weer la def Gore. Ñu xam ne kii li ñu ko doon waxal dara amoo suñu daal di koy bàyyi. Ndax wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan Shayatin al insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'd zuxrufal qawli ghururan walaw sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. Moo tax ba mu ootee rek, am na ci ay mbokkam ñu bañ taxaw xeex Seydina Limaamu. Le 17 décembre 86, 2 ans ginnaaw woote Baay Laay, la le directeur de l'intérieur Basinski moo doon le directeur de l'intérieur. Ka nga xam ne mooy Kentri moo nekk Ndar, moo doon le directeur de l'intérieur. Basinski moo doon le délégué de l'intérieur nekk Dakar. Milani moo nekkoon commissaire bi fii. Le 17 décembre 1886 la daal di jëkk a joxe ndigal ne il semble résulter de certains renseignements dont je n'ai pas lieu de suspecter l'origine qu'une nouvelle secte religieuse se serait formée dans le deuxième arrondissement. Le chef qui se dit ressuscité habiterait, paraît-il, le village de Yoff et se promène un peu partout en vue d'accroître le nombre de ses prosélytes dont le chiffre s'élève déjà à près de 300. La présence de cet homme dans la localité pouvant constituer un danger grave et nécessiter à un moment donné de sérieux embarras, j'ai l'honneur de vous prier de surveiller et de faire surveiller ses allures par le commissaire de police. Le 17 décembre 1886, le Quinty, le directeur de l'intérieur, bind lettre boobu Basinski mu nekk le délégué de l'intérieur à Dakar. Basinski di jox enquête bi ki ñuy wax Milanini. Milanini ci la jël nag ab raj espion ku ñuy wax Mbay. Xam nga mag ñi nettali nañ ne ba Mbay ñëwee ànd ak keneen, dafa ñëw ci bàyyi la ne nun day Limaamu dañ doon liggéey si tubaab yi, waaye nag dañu bëgg tuub dellu ci Yàlla, rëccu li nga xam ne ànd woon nañ ko ak tubaab yi muy ak caay-caay. Bàyyi laay daa wax ne ma boroom gën a yëg lu mu yëg yëgal ma Limaamu. Jiitu ñuy ñëw, sama borom xamal ne bàyyi laay ne ñooñu ay espion la ñu, dañu ñëw ngir espionner la. Ba ñu ñëwee, bàyyi laay wat leen, moo tax ma ne ñàkk nañ ci seen karaw de. Sanga leen, tuubal leen, daal di joxe ndigal nag ne ñii na ngeen leen bàyyi ñu dugg fu leen nekk ci kër gi. Ku nekk na ah waaw, la xew bàyyi lay loogu kaña la ko daan wax, waaye ginnaaw mooy sang bi, lu mu wax rek nañu ko def. Mbay ak waa ji fu ñu di fa dugg ba benn bis ñu ñëw di tàgg bàyyi laay ne ko nun de dañu bëgg a dellu jëli nag suñuy bagaas ngir ñëw dëkk si. Bàyyi laay ne leen ndax ba ngeen yéexoon ñi leen yónni fekk leen.
Ca la Mbay def benn rapport am ne: conformément à vos ordres, j'ai l'honneur de vous informer que j'ai recueilli des renseignements concernant le marabout de Yoff et que par suite, voici ce qui m'a été fourni par des individus qui sont contre la doctrine du La ilaha illallah. Xoolal wax jooju mu dëggale li Yàlla ne: wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatina al insi wal jinn. Mu ne aujourd'hui, il a acquis une grande popularité parce que retiré complètement dans la doctrine de Mohammed. Il consacre son temps à faire le pèlerinage de Ngor où, dit-on, existe une roche sacrée. Kon li ñuy wax ci Ngor, tubaab yi ñoom seere nañ ne fekk nañu Bàyyi Laay di dem Ngor fa leer ga woon moom Bàyyi Laay. Mu ne de retour de Ngor, il chante le La ilaha illallah, tombe en syncope et se relevant au bout d'un quart d'heure, il fait des pronostics. Wallahi, kon li Baay Laay doon wax, yaatal leen saxal ñi, gan ñaa ngi ñëw. Xanaa gisu leen xënd xënd yi, xanaa gisu leen jaan yeeg ñaari làmmeñ yi. Mu ne booba lañ moomu tudd Yàlla ba wéex su jógee rek daal di wax lu war a am ëllëg. Mu ne les sermons de l'imam Thiaw nag ne reposent que sur la culture du mil, le mariage et le bon entretien de sa femme. Kon la Baay Laay doon wax naan ku bokk ci man doo toroxal jigéen, loolu Baay Laay yàgg na ko jàngale. Wallaay, mu ne la fidélité en la religion de Mohammed et le chant constant du La ilaha. Waa kii lan lañ koy weddee? Est-ce que war ñoo laaj mag ñi weddoon Baay Laay lan la ñu weddee Baay Laay? Kuy wax lay la lay bu ñëpp seede la. Nee na loolu rek la doon jàngale moom Limaamu Thiaw. Mu ne pour terminer donc, je dois vous dire que le marabout Limamou Thiaw n'a en vue que sa doctrine et ses principes, que les gens qui vont le visiter n'y sont contraints que par la curiosité, que ses partisans ne sont pas armés et enfin que les bœufs et moutons qu'on lui donne en aumône sont aussitôt abattus. Baay Laay daw denc lu ñu ko indi rek mu rey, acca ni jëfandikoo moom Seydina Limaamu. Mu ne quant à sa politique, rien jusqu'ici ne peut montrer une politique quelconque qu'il puisse avoir et faire supposer qu'il soit un perturbateur contre l'autorité française en excitant ses partisans à une révolte. Mbay moom loolu ko wax: je suis avec respect, monsieur le commissaire, votre très dévoué serviteur. Waaye nag ki ko yónni woon kontaanul.
Changé nañu Entry, changé nañu Baginski, changé nañu Milanini. Ci la Claire ak Huguenin la ñu ñëw. Le 31 1887, Claire ci boppam bi mu toogee, moom dafa ñëw rek brûler les étapes. Moom mu ne: si informé de bonne source que le marabout de Yoff sur lequel vous avez demandé des renseignements par lettre confidentielle du 17 décembre 1886 numéro 1 ne se contente pas de prières, mais qu'ayant fait croire à une mission divine par des actes de magnétisme qu'il fait passer pour des miracles, attire à lui population indigène de Dakar, Presqu'île, Cayor et même Saint-Louis. Lañuy wax ne Baye ñëpp ko ci woon, waaye ba nag yu ñëwee la ñëpp a daw. C'est acte de magnétisme yooyu muy wax mooy bàyyi lay loo xam ne bu la nee nga ne mu daal di lay gis rek nga daal di ak nga ñëw doo présenté wu, mu ne la nga ne waa kii fan la xale moom Seydina Limaamu. Ba ñu demee nag ba nga xamante ne Yàlla digal na Baye Laay mu génn, ndax jëkk nañoo ñëw songa Baye Laay bett ka xar saxet ba bi ñu laata ñëw Baye Laay mag ñi bu nit ñëwee bëgg dal ci sama kaw, nan ngeen di def? Ñu ne ko ñu reyante moom, mu ne déedéet, bàyyi leen ndax Yàlla, tawakkaltu ala llaahi wa kafaa billaahi wakiila. Ba ñu njëkkee ñëw ci Baye Laay, Baye Laay da leen ne dem leen sa jàkka ja ngeen seet moom dong ak kër gi. Ñu daal di jubal fa mu daan wéete fii ñu ko denc si jàmmala, daal di daw ngir bett ko fekk ñu fa kenn. Ñu daal di dem kër xar sàkket yi ngir toroxal Baye Laay rek. Fi la ñu bàyyi bunt bi cor sàkket wi daal di dugg, daal di kosati teg si kaw kas ba. Baye Laay ni jël loxoom teg ci kas bi ne incha Allah du tàkk, Limaam mu taxawee safara du tàkk. Mu daal di génn fetal ga, Baye Laay jox ko noppa bi nekk dafa naa fii day moo gën a gaaw a rey nit. Waa ji téq téq fetal bi d'accord. Baye Laay jékki biir bi nekk xanaa fii nag moo gën a nooy, mu téq téq tàkk. Waa ji énervé di jël ceen seeni Baye Laay. Baye Laay ne la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, seen ngi daal di wat rek. Waa ji song Baye Laay. Baye Laay daana wax ne tànk juróom-ñaari suuf, bopp juróom-ñaareelu asamaan, Yàllaay borom war waay moo tax daaw la. Waa ji song ko Baye Laay biir bi dóor, mu daal di xam Baye Laay kudd ko ne ko jógal Yàlla bu dee suufas Yàlla si. Ca guddi sa timis ca Jibril ñëw rek tax mu weex fa Baye Laay julli ci timis, mu ne ko sa borom jox na la ndigal, nee na nga génn, ku mu sa yónni di nga gàddaay, yow nag sa wax jot na génn. Ca la Baye Laay jóg ma leen nag jubal si fii. Ba fi defee ñetti fan, tubaab yi mobilisé mbokk yëpp ne leen ku amul rimaamu 24 dinañu dal si seen kaw yéen ñëpp. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum ja Yàlla seede yonent bi, mu daal di am yërmande ci ni ñuy fitnaal ay mbokk. Sa la Baye Laay génn nag te signalé ñi may seet ndax ñu ngi fitna te yéene ma leen fitna, ñoo ma ko yéene ay la yéene ma leen.
Ay na Ndakaaru Yoff, Caaroy Tëngéej war Caaroy wa Mbaaw sabxatal xuraabital bihime.
Baye Laay daal di génn. Ba mu génne, xam nga lu leen wax léegi nag, nañ dem ca ña nga xam ne yaakaar ngeen ne mën nañoo fay leer Yàlla gi. Leer gi fay na, loolu dañu fi tax a ñëw màgge ndax leer gi fayul ba tey.
Hum yuriduna nuura laahi tadfa'u li siddati al-jahli summa al-kufri muntakime.
Ca la nag tere yàkkamti nag yónni benn télégramme juge d'instruction bi defalon nekk arrive des Thiaroye, on apprend que l'imam, sa femme, Abdoulaye Diallo, Demba Demba la wax, ont été arrêtés par des gens de Dakar et Rufisque, sont en route pour Dakar depuis 4 heures. C'est le nommé Mbassa qui a arrêté l'imam. Wallaahi Claire moom it daal di envoyé nouvelle bi gouverneur Ne ko Demba Fall Diop a arrêté Limamou à Thiaroye par ses hommes et l'a conduit à Dakar le 14 à 8 heures du soir. Limamou est en prison avec l'un de ses frères, muy tey Tafsir Ablaye Diagne. Saafaam boobu waa ji wax, maam Seynabou Diène ba mu bootee Seydina Mandione di ko indi, ca la yem. Daanaka bootal Mandione nga delluwaat ak moom, ndax sa borom wan na ma lébu yi ak mbokk yëpp ak taalibe yi ak saa yi takku nañu, ñu ngi ñëw ngir xeex si. Sama borom digalu xeex. Mu ne ko bootal Mandione nga dajeeg ñoom, boo dajeeg ñoom ne leen Limaamu fa dara jotu. Wallaahi. Li doon seen pexe mooy sànki Baay Laay. Baay Laay toog ak mag ñi ne leen, ma borom jeex jox na ma sañ-sañ ci Paris, jox na ma sañ-sañ si Ndar. Incha Allah, lu ma fa neexul doo am. Te bu ngeen toppee gis Limaamu moo paasee Gore gi, xam nañ ne Yàlla yónni wu ma. Waaye la ñu naroon ni ñu sànk ñëpp, dañu naroon a sànki Baay Laay. Waaye Baay Laay du, Baay Laay ne déedéet. Fii Ndakaaru gi, fi laa juddoo, fi laa màgge, fi laa oote, fi laa riñaane, fi laa gàddaay, fi laay deewee. Kenn du ma génn Ndakaaru bi, ndax fii la ko sama borom naame. Ani yooyu yëpp jeex na tey. Kon suñu toogee ba ñi ñëpp gëm Baay Laay, nu toog fii ay soppe wër ko, du ay noon yu ko wër, lii jar naa ñëw fii di sant Yàlla. Lii mooy suñu daje fii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Limaamu nag ñu woo ko ne ka dañoo bëgg nga dellu Ndakaaru, mu ne du ma dellu Ndakaaru. Am na gore 3 weer, fekk ba mu ne aji boo daay la Yàlla mu yónni noonu na 3 fan, 3 at, 3 weer. Ba mu amee 3 fan mooy 3 fan yi malika ya. Am na 3 weer gore, te ci 3 atam la ko tubaab bi doon jàpp si. Moo tax ba mu wootee naa ji boo daay lay ne cey bisa ngi ci bisi 3 fan, 3 at, 3 weer. 3 fan ya mooy la moom malika, 3 weer yi gore, 3 at ya moom tubaab ba jàpp ko.
Baay Abdoulaye Thiaw sanga moomaas ku la roy raw samaas. Way la war na ma yaay doonay xayru naas. Baay way ta seen Thiaw sanga moomaas ku la roy raw samaas. Way la war na ma yaay doonay xayru naas. Baayu Seex Mbàkke gësul nga xool fi nga jaar ni mu mel. Yow am nga ndam, yaay doonay xayru naas. Bay lay sol jee soldaaru Maam Limaam.